Cheikh TV, la chaîne de Al Maktoum.
Bismillahi rrahmani rrahim. Laysa man maata fastaraaxa bi maytin, innama almaytu mayitu l axyaai. Maanaam shaacir bi dafa wax ni nee na ki àppam jot, nee na mu jóge ci aalam bii dem ci beneen aalam pour ruuxam noppalu fa, nee na kooku deewul, dafa toxu. Waaye nee na ki dee mooy ki nekk ci kaw suuf di noyyi ba noppi te fekk ruuxam gedd na ko, pas-pasam dafa màbb, xelam dafa gàtt, jikkoom dafa suufe, xam-xamam doyul, yéeneem rafetul, sañ-sañam ëpp, bëgg-bëggam ñorul, te it boole ko lépp lu muy dund ci naqar rek, defa na ni ku ko romb sax ca ña ko sabab nga bokk. Nee na kooku bu dee noyyi itam dundul, dafa dee. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Bi ñu demee ba ñu wax ni dañu bëgg a dugal école tubaab, waaw, booba fekk na góor gi nelaw, waaye booba jigéen jaa ngi dund. Waaw, jigéen ja nag moo nanguwul. Waaw, mu ni daal nañ ñu bàyyi ci daara ji parce que jiw du ñàkk. Waaw, jiw nag fokk ñu tànn ko, lu ko mooy boo jiyee lépp bu xar du sax, boucher du sax. Waaw, moo tax jiw fokk ñu tànn ko. Tabaarakallaahu, Sëriñ Babacar itam moo nuy protéger boppam ci lu ma xam man. Waaw, moo nuy protéger boppam ci lu ma xam. Xam naa tey mag ñoo xam ni ñu nga ca àllaaxira, moo leen fàdd yóbbu leen àllaaxira ndax ñun. Waaw, su ma neexoon mën naa leen di lim fii ba fajar te duñu jeex, waaye nag jaru ko, ndax li ñu fi dajale moo ëpp faratal loolu. Waaw, fa tabaarakallaahu. Kon nag li am ba am mooy àdduna lu ne na mu meloon melatul noonu léegi. Lu nekk ni mu meloon melatul noonu léegi. Te ku la wax ni jaaxlewul rekk waxul dëgg. Waaw, nitu Yàlla yi jaaxle nañu, nitu àdduna yi jaaxle nañu. Li leen jaaxal mooy lan? Mooy nitu Yàlla yaa ngi ñaan, nitu àdduna yaa ngi utiliser seen alal ak seen kattan te mënuñu fexe ba àdduna bi woyof. Waaw, te loolu li muy wone mooy ni Yàlla kontaanul. Yàlla kontaanul. Waaw, ku nekk nag yëg nga ci sa xol ni am na luy ñëw. Loolu lan la? Kenn xamu ko, Yàlla rek moo ko xam. Waaw, moo tax nitu Yàlla yi yeewu yépp bu jamono mësee mel ni dañuy tëju. Waaw, nitu Yàlla yi xam-xam jamono yépp bu jamono mësaana mel ni dañuy tëju. La gën mooy su ñëwee ba taxaw ci Carrefour te jëlagul yoon nga teey. Waaw, waaw, waaw. Te àdduna bi li ko jafeel tey moo di kenn doxatul farata. Waaw, waaw, kenn laa la wax doxatul farata. Koo gis muy waaxu waaxu bu rëy di dem, boo ko seetloo la muy dox, soo ko wutee foo ko delloo rek ci bakkan la dellu. Waaw, waaw, ndax dafa am benn farata bu nga xam ne mooy ndeyi farata yépp. Waaw, nit xëy na ma dem ca marché ba wuti ceeb wala ma wuti dëlwin wala ma wuti tomate pour dundale ko sama njaboot, te xamuloo sa bopp.
Waaw, te xam sa bopp nag mooy ndey farata yi. Waaw, nit war na xam boppam ba xam noy Yàlla dogal mu war koo noyyi ci kaw suuf mu dog koo jël ñaata la. Waaw, ndax noyyi boo ci génne rek dootoo ko de mën a dabaatal. Waaw, sa yitte nag war na egg ci xam sa bopp ba xam ci dund gi ñaata noyyi nga ci war a noyyi Yàlla jël la. Waaw, dafa am benn xaleelu joolaa, dina am ci mbooloo mi ñu ko war a fàttaliku. Booba ñun ay xaleel yu tuuti lañ ca daara ja. Waaw, Tiwaawan. Mu ñëw fa, ñu joxe ko fa, mu ñëw ñu yóbbu ko ci daara ji. Wante nag Yàlla joxu ko xel. Mu ne ci daara ji ba yàgg fi lool te mënul fexe ba mokkal qul yaa ayyuhal kaafiruun. Mu ni daal ñaaraam bu mënul am xam-xam na wut barke. Comme Yàlla joxu ko xel bu mu mën a wute xam-xam, mu ngay dem sàkku ci barke, nekk ca waañ wa. Ku pare añ moo lay xoosal sa cin, moo la koy raxasal, mooy bale waañ wi, mooy duy mbànd yi, mooy bale kuur bi. Daf ko daan bale ba di ko lay ba benn poussière du ci am. Mu jigi xale yi mu tollool mbagg yépp jàppe ko dof. Mu ne ca loolu, ne ca loolu ba soxna sa sopp ko, jël ko def ko comme doomu boppam, di ko xottil, di ko may ndékki, di ko may añ, di ko may reer. Waaw, bu tilimee mu jël yéreem jox ko xale yu jigéen ñi ni leen nañu ko fóot. Waaw, ñi ci xàmmee sax boo ne looy def mu ni damay fóot yére dof bi laay fóot. Waaw, waaye loolu yépp mu boole kook nag waxtu du ko raw. Waaw, te bëccëg bu ne daf koy woor te kenn mësu koo xam ci moom. Mu ne ca loola ba xëy rek sibiru, sibiru, ñu naan sibiru bi soxna sa sonn ca sibiru ba da daan wooyi docteur ba, téléphoné leen ma docteur bi, ñu wooyi ko mu ñëw sama xaleel bi. Docteur bi ne ca bu joxe tey comprimé, bu ëllëgee mu pikiir, ne ca ne ca ne ca ne ca ba ajjuma ci yoor yoor mu xëy rek tane, daldi yéeg ba ca kaw fekk soxna sa mu toog. Mu ni ko ah bii dey papa Alaaji Malick ak papa Xalifa ñëw nañ ba ci néeg bi ma tëdd, nee nañu tey suñu jullee tàkkusaan ba noppi danañu ma jël si. Soxna si ni ko ah tàngaayu sibiru bi la rek. Mu ni ko ah yaay du tàngaayu sibiru de, te bu tàkkusaan jotee di nga xam ne du tàngaayu sibiru. Tàkkusaan jot, nit ñi julli tàkkusaan dem bisu àjjuma ba nga xam ni waaj pour de nekk xadaratul jumaa ba nit ñi nekk ca jumaa ja commencé seen wasifa rek mu dog. Waaw, soxna si tàqalikook sagoom. Waaw, te juru ko de. Waaw, keroog soxna si jànnaxe na ba mel ni dafa xamatul ni Yàlla moom moom nit ñi waxtu wu leen neexee jël leen. Waaw, keroog waajum xale booba soxna ca sonn na ca sonn ba déem ji sax moo ko doon dagg di ko jël ñi sang ñuy wax mu ni bu fekkoonte ni woon jigéen defand góor dagan na tey ji man maay defar xale bi. Waaw, keroog guddi googa ñu julli timis ba noppi waajal ko, dafa mel ni dëkk bi yëpp ku ne dañ la woon ni la génnal sa kër nga dem ca rob ba.
Waaw, yonent sax su dee woon bisu keroog robam du mel noonu. Te amul xam-xam, jàngul dara, waaye rek am na pas-pas bu wér ci digganteem ak boroomam, yéene ñëpp jàmm, di def tarbiya, di ko sellal ba xëy nekk wali yu kaamil, mag ñi di ñëw di ko seet di wax ak moom, te nit ñëpp di ko wooye dof. Waaw. Su ko defee nag dama leen daan wax rek ma fàttale leen ko. Waaw, mag ñi gëm Yàlla jaaxle nañu, kilifa àdduna yi jaaxle nañu. Waaw, Cheikh El Hadj Malick kat dafa am lu mu wax. Waaw, dafa wax ni unaadi wa hal yajdi nidaau axil jawa hal iddahru yu'tini muraadi wa ragbati. Mu ni waaye wa ma ziltu arjuha min Allahi waxdahu fa in lam analha fa ya mararata aishati. Xam nga ndegam moom moo jaaxle te defu fi lu aaye, parce que maag ñun. Waaw, moo tax nag il faut que nag ñu xalaat di def farata bu jëkk bi, te moo di li tubaab di tuddee le check-up quotidien bi nit ku ne séq war a séq ak sa bopp bala nga am contact ak le monde extérieur. Waaw.